Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey seet si nañ borom njaareem, sëtub sëñ Mbaye Sarr, cheikhub sëñ Touba, moom mi ñu tuddee ko maamam, waaye muy borom xam-xam. Sëñ Mbaye Sarr di jàmbaar, di ku Yàlla may ci wàllum ñaan. Mbokk yi, li gën a doy waar, gën a jafe muy rab. Rab nekk loo xamante ni sëriñ su bëri nanguñ ci dugg. Moom mi daf cee def ay résultats yu yéeme yoo xamante ni nekkate bëri na koy dund, rab moo koy yàqal. Waaye li muy faj ci rab, yaakaar naa ku xam sëñ Mbaye Sarr rek xam nga jëmm ji toog. Secret li ko Yàlla bind bëri na, waaye secret yi ko Yàlla jox tamit am na solo, rawatina li nga xamante ni moom mooy mbirum seet, waaye mbirum fal ak mbirum li nga xamante ni mooy ñaan. Danañ dugg ci politique beeg yi xew tamit, andi ci leeral ak football bi. Laata loolu, nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan wi. Sëñ Mbaye Sarr, ñoo ngi lay ziar.
Bisimilah, ausubillah, inna waliyallah. Barke borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi wax mbokki jullit yi ak mbokki internet bi ak waa bitim réew ñëpp, ñu ngi leen nuyu. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu waa MPROD TV ñëpp, di leen jaajëfal.
Sëñ Mbaye Sarr, tey waxtaan dama bëgg ñu njëkkee ko ci rab. Dégg naa fi ne am na sunguf soo xamante ni sungufus jinne la, xuma sungufus xaalis, mais rab lan lay def ci nit ki, ak rab lan lay yàq ci nit ki, waaye rab tamit am na lu muy defar ci nit ki.
Waaw, rab moom bëri na lu muy yàqal doomu aadama. Li ci jiitu mooy tàqale la ak say bokk. Li ci jiitu mooy tàqale la ak say soxna, tàqale la ak sa njaboot ba doo mën a samp kër. Bari waa na nit ñoo xam ne seen ñàkk samp kër la ko waral mooy rab. Rab dafa am ay façon. Rab bi nga xam ne mooy rabu dëkkaale ak rab bi la topp. Rabu dëkkaale boo ko déggee mooy li ñu naan rabu néegu ndey. Nga xam ne tey ci misaal bari waa na kër yoo xam ne nit ñi ñoo ngi ko boyee côté, nit dem jënd ko dëkk fa. Ñaare ñam fa dëkkal ñooy ay rab ni moom, ñuy am doom, ñooy ami doom, dañuy dem ba mujj gi dañuy jaxasoo. Mooy waral ñu naan rabu ndëkkaale. Bu dee rab bi nga xam ne dalaa topp, mooy rab bi nga xam ne da ngay dox ba yàgg mu gis la solu ci yow. Rab woowu mën nañ koo faj, waaye rabu ndëkkaale moom lu naqaree faj ci nit la. Rab it dana waral doomu aadama bi su demee ba war a samp kër, du mën a samp kër, du mën a am doom, du mën a yor jabar. Waral na it góor su demee ba am jabaram, ba am soxnaam, du am kàttanu mën a sëy. Bu soree soxnaam dana am kàttan, mais bu jegee soxnaam du mën a sëy. Waral na it ci jigéen dem ba toll ci war a am borom kër, du mën a am borom kër. Dem ba toll ci war a am doom, su demee ba ëmb bi jàpp ëmb mu yàqu. Rab day def loolu. Rab day waral jigéen ji nga xam ne dañ koy bëgg si, ba mu déggoo ki koy bëgg, ba kilifa yi wax ci ba déggoo, rab bi yàqal ko ba sëy bu du am. Rab li muy yàq ci doomu aadama dafa bari. Rab nag li tax mu naqaree faj mooy dafa am ay yoon, am ay sarax, am nu ñuy ñaanal nit ci rab. Rab bu nekk it am na nuñ koy faje. Kon doomu aadama boo xam ne suñ borom dogal na nga yori rab, suñ borom dogal na manees na koo saafara. Am na benn gàllaaj guñ lay jox goo xam ne béjjën lay doon, dañ ciy sox téereb alxuraan. Da ngay génne sarax bi, ñu jël gàtt bi, béjjën bi lañ lay jox, nga takk ko 45 jours. Boo doon daanu rab bi sayit, incha allah dan la ba jox nañ koy nit ba tey. Bu dee koo xam dafa am faru rab wala ndaw sa rab nag, am na xeeti téere yi ñu koy jox ak xeeti càngat. Koo xam ne dafa am soxna dem ba mujj gi néew kattan, mën a tuta sëy, wala jigéen joo xam du yëg bànneex ci néegu sëyam it, buñ ko joxee am na loo xam ne mooy faj rab, incha allahu rabbi. Li ci des, képp koo xam ne jëflante nañ rek, di nga gis résultat, incha allahu rabbi.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mbirum nopp. Man nag nopp li ma ci gën a jaaxal mooy dégg naa am nga ci loo xamante ni boo ko joxee ko jigéen ki ci awraam la koy diw. Sëñ bi, est-ce que loolu tamit mën nga koo leeral lan la?
Waa dégg nopp moom waxoon naa ci émission bële jàll ne li ma jëflanteel ci mbiru nopp moo xam fas gi nga xam ne moom laay defar di ko defari sidditu golo, nga xam ne 3 fan laa koy def mu jàpp. Boobaak léegi diirub bi ma ko defee émission ba tey, ñi may woo di sant mënuma la wax ni mu toll. Bu dee li nga xam ne it moom la ko jigéen ki di diw arwaam sëy ak boroom këram, boroom këram lu mu ko wax danaan waaw. Bu dee tamit ku góor ki dafa am soxnaam, soxna si dégglu ko, su ko diwee ci arwaam lu mu wax soxnaam mu ne waaw. Soxna si it bu ko raxasee ci am pëyam lu mu wax boroom këram danaan waaw. Am na ci boo xam ne nag kërite lay àndal. Dañ koy liggéey boole kook li mu war a àndal, jox la ko nga diw ko yow soxna si wala ku góor ki. Noob la moom. Foo jaar loo ki ngay bëgg fa lay jaar. Bu fekkee takkoo ndaw si nag moom bi nga xam ne da nga koo bëgg a takk, fasu siditu gole lay doon. Ca lañ ko koy fas, incha allahu rabbi.
Mais sëñ Mbaye, tey faa mu dugg ak yow ci jaaro. Mosuñoo waxtaan ci jaaro, mais dama gis ne léegi jamono ji ku jug rek takk jaaro, rawatina per. Ma dégg borom xam-xam bu ne ma nit ki nekkul ne per boo jot rek takk.
Waaw, am na. Du nit ku nekk dafa am loo war a takk ak loo warta takk, am loo moom ak loo moomul.
Waaye gis nga jaaro moom, yor naa ci secret boo xam am wàllu dun Yàlla, njariñal àdduna. Boo ko xasee takk, àdduna dootoo fi bëgg dara mu jafe, te kenn du la gën a kawe, askan woo bokk yaa cay gën a kawe, incha Allahu rabbi, amul sikk sàkk. Li tax yu baree bari du ma ci dugg mooy lenn lu ne kenn ku ne da ciy wax ne maa man, waaye da ngay fexe ba yu ñi ngay jëflanteel nañuy wax ne sëñ diw moo man, man fa laa nekk.
Kon daal ñaan résultat.
Képp ku ma ñaanal ci àddina, ba ma dalee di jëfandikoo ñaan ba tey, ñaan mu nangu Yàlla rek moo ko man, waaye néew na ñu may jëflanteel ci ñaan te santuñu ma. Waaw, loolu moom sant naa ci sama borom.
Kon mbir moom solo la. Sëñ Mbaye, sunguf su weex si nga xamante ni xaw ma lu mu àndal ak loo ko composé, mais nee nañ ma sunguf soosu boo demee fekk ko ca kër ga rek, xamal ne xaalis moo ko tax a jóg.
Waaw, man duma faral di wone sax ay secret, dama koy bañ. Waaye fi nga ma fekke moo tax. Gis nga sunguf si, bu dee da ngaa nekk bitim réew wala nga nekk lu mel ne Sénégal, fa nga nekk rek jëlal ca xaalis booba, nga jël ci sunguf si cof ci ñetti yoon, jël xaalis booba nga nekk ci réew mi tàbbal ko ci sangu si, xaalis dana la yomb lool.
Yëkkati sunguf su baax.
Waaw, xaalis dana la yomb lool. Xaalis dana la yomb lool sunguf si. Sunguf si weex foo ko gis, li ci ëpp ci wërsëg lay dox ak bayra, waaye rawatina sunguf si.
Kon bii wërsëg la ak bayre.
Sunguf si laa lay wax, ku ma narate dimbali du ma la ko jox. Ndax da nga koy jox nit, Yàlla suñu borom dimbali ko ba mu far bëgg laa diir mbagg. Looloo tax duma ko jox kenn.
Kon nit ñi bu ñu amee alal dañuy diir mbagg sëriñ.
Bariwaa na ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow soxla dara, ba nga jox leen ko ñu def la morom. Waaye lenn lu ne boo ko defee, fexeel ba xam lu koy dindi. Koo fekk ku def lu baax rek mën naa def lu bon lu dindi loolu. Waaye nag képp ku ma koy defal moo tax damay xool ba mu wir ne nit ku baax nga, ma door la ko defal, incha Allahu rabbi.
Mbokk yi, lu am solo ngi, mbokk yi, njariñ a ngi noonu. Dégg ngeen sunguf soosu Sëriñ Mbaye Sarr waxtaanee. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, ku ko woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, kaaraange faa nga dugg ci, parce que jamono ji da ngay dox ñu liggéey la, doxoo ñu liggéey la, wala sax nit teg liggéeyam ci selebe yoon nga joggi ko, am ca xeeti tawat yoo xamante ni taxoo ko woon a jóg. Ku bëgg a mucc.
Waa kaaraange moom am naa ci boo xam ne mësaguma koo defal nit, nit liggéey ko te feebarul, mësuma koo defal nit te nit dem di ko liggéey te faatuwul. Kaaraange gi ma lay defal genn am na boo xam ne béjjén la, da nga koy ràngoo, benn bi da nga koy takk sa ndigg. Boo ko mënta ràngoo nga takk ko sa ndigg, incha Allahu rabbi. Li gën a yomb ci li muy àndal sebaritu dëj bu bees. Nit ku faatu liñ ko njëkk a rayal ca ab gàtt, sebirit boobu lay àndal. Buñ ko ko rayalee jox ko, buñ ko ko defee béjjén sox ko jox ko mu takk, ku ko liggéey faatu, maa la ko wax. Am na ci boo xam ne incha Allahu rabbi li muy àndal, buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, képp ku la liggéey incha Allah dana ñëw jéggalu si la. Même koo bokkal ndey ak baay, boo takkee ndomba gi, bu la liggéeyee dana la jéggalu si, incha Allahu rabbi, lii maa la ko wax.
Mais nit ñi nga xamante ni seen jafe-jafe mooy mbirum sëy, am na ñoo xamante ni dañuy bëgg a sëy ba kontaan, waaye problème mu sëy la ñuy am, bokk na ci néew kàttan li nga xamante ni moom mooy sabab bi.
Waaye néew kàttan moom li ko lu bari li koy def mooy fo mu bari. Moo xam fo ci sa sàkkara, moo xam di sëy di njaaloo lu bari. Am jabar di njaaloo nag moo ci gën a bon moom. Kon tey képp koo xam ne suñ borom dogal na nga nekk ci néegu sëy di góor am soxna, bàyyil njaaloo, ndax mooy Yàlla gu bari day waral nga néew kàttan. Boo bëggee it am sa soxna manal ko dara, bu fekkee ne du rab, am na ci loo xam bu ñu la ko joxee traitement bi 3 fan la. Ñaam bi lay àndal, da ngay natt ñaam bi ji rek. Boo ko jëlee ñaam bi ji natt ko, ñu boole ko liñ koy boolee jox la mbind mi nga jëfandikoo ko, naan ko 3 fan, raxas sa sàkkara naan ci, noo bëgg sa sàkkara tool, suñ borom mën naa dogal nga am ngóorey kàttanu sëy. Am na ci boo xam ne da nga koy diw sa sàkkara, lim gën a li gën a yomb ci li muy àndal mooy tulukuna, wax naa ko ba tàyyi. Tulukuna lay ànd, da nga koy diw sa sàkkara rek, doo koy diw dan sidit sidit gi dana yokk te da nga am kàttanu sëy te da nga yeex a daanu, incha Allahu rabbi.
Lu am solo la, lu yéeme la, waaye lépp njariñ la. Mbokk yi, kii sëñ Mbaye Sarr mooy maamam. Ku ne xam na diggante sëñ Mbaye Sarr ak sëñ Touba ca Njaareem, borom xataxani yaa Babel. Ñi xam sëñ Bamba ñëpp xam nañ kan mooy sëñ Mbaye Sarr. Mooy maami jëmm ji nag, waajuram bu góor tuddee ko maamam, waaye muy jàmbaar di borom xam-xam, di ko xamante ni ba muy nekk ca daara ja ci la ko fa ay kilifa daan fekk muy jëflante ak ñoom ci wàllum ñaan Yàlla, te boobu yàgg na lool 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 lool. Sëñ bi, mbirum këyit sañ naa la cee laaj, ndax ñu bari ci sa taalibe yi ña nga bitim réew, damay faral di dégg ñu naan bu ñu tukkee nañ ko santee Yàlla ak sa jëmm ji tukki.
Waa mbirum tukki moom, wax dëgg Yàlla dama naan duma ci sant kenn ku dul sama borom, loolu jagle laa ci am.
Kuy lijjanti kayit te bëgg mu jàppandi, dëkk ba nga ne na am basante bu ñu fay bayee rek. Basante.
Comme basante France wala basante Italie.
Basante foo mën a ne ci bitim réew na am basante. La ma lay jox basante lay àndal nga sangoo ko. Incha allahu rabbi su ma la génn loo sarax suñ borom dan la may kayit. Képp koo xam ne dem nga ba yaakaar ne mënatoo am kayit, soo ñëwee ci man di nga am kayit. Incha allahu rabbi.
Équipe nationale lan nga jàpp ne bu ñu ko defee mën a jël coupe wala sax ñu sori ci li nga xamante ni mooy compétition bi?
Waaw, wàllum football nag la ma ca waxoon ci mbirum làmb laa cay waxaat. Donte Sénégal laa dëkk, maa ngi ñaan équipe bi suñ borom may leen ndam ak tawféex. Waaye man daal ab sëriñ laa, jaamu Yàlla, jàngale, bay laa xam. Lu Yàlla nekkul, yonent bi négu ci, Sëñ Tuubaa négu ci, duma ci neex. Loolu daal mooy li may mën a wax moom.
Politique bi yaakaar naa mbir yi daa mujj dëpp. Ñañ yaakaaroon ne duñu am ndam ñoo mujj am ndam, muy opposant bi. Loolu tamit ab tegtal la, waaye mbir la moo xamante ni war naa jàngal kii di njiitum réew mi.
Waaw, élection yi moom bi mu ñëwee la ma waxoon ca sama émission ba laa cay waxaat. Damaa woo sama mbooloo mi ma yilif yëpp ne leen bu ngeen àggee ba ca bis ba, xool leen ku leen soob ngeen woteel ko. Ku fi Yàlla teg ñu xam ne loolu la. La tax ma sañcaax mooy Yàlla damaa dénk mbooloo. Ma juddu sama maam Sëñ Bay Saar Sëñ Tuubaa defal ko ay taalibe. Taalibe yooyu may dox bañ jébbalu ci man. Am ñoo xam ne mën nañ yaakaar àdduna ak àllaaxira. Digal laa leen sanc, tere laa leen sañ. La ma leen digal mooy buñ àggee ca bis ba ku leen neex na ngeen ko woteel, ku Yàlla fal ñu xam ne loolu la. Faraluma benn politicien. Benn politicien du ma jaral yàq sama yitte. Samay taalibe nag buñ demee ba mbir xew danaa leen woo wax leen def leen nii, def leen nii. Bañ àggee ba cere daal nee naa leen bu woote bi jotee xool leen ka leen neex ngeen woteel ko, bu leen xeexal kenn, bu leen xulal kenn, na leen ni suñ borom rek doy. Loolu laa leen digaloon.
Sëñ Mbaye Sarr, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, askan wi moom maa ngi sant ñëpp di ñaan suñ borom defal ñu tawféex. Di sant ñi nga xam ne suñ borom dogal na ci site bii lañ ma xamee ba may jëflante ak ñoom. Ndax yàggul dara nit dugguloo na ma xalwatu, wax dëgg Yàlla suñ borom dogalee lam doon wut suñ borom jàppandal ko. Wax dëgg Yàlla it maa ngi sant suñ borom ba mbooleem, rawatina sama mbokki Gambien yi. Ñi ma ci mës a jëflanteel ñëpp amul kenn koo xam ne gàntal nga jëflante bi ma mës a jëflante ak yow. Waaw, dem naa tey jii rek wax naa ak sama benn xarit, man ko man li ma jaaxal damaa dem ba mujj gi ñi may jëflanteel dañuy jël sama photo di ko def profil. Te loolu la ko waral mooy dimbali gu ma sama borom di suturaal ba aajo yi may seq ak ñoom suñ borom di ko faj. Képp koo xam ne ñëw na ci man wax ma aajo, aajo jooju nga ma wax suñ borom ma ko faj, maa ngi koy sant di ñaan suñ borom nag dimbali gim may dimbali bu ku ñëw ci man wax ma aajo mu faj ko, maa ngi ñaan suñ borom dolli tawfeex googu. La ko waral nag mooy sama barke maam, gëm gu ma gëm sëñ Bay Sarr ak wóolu ko ak gëm gu ma gëm ne damay liggéeyloo ci jaam ñi. Moo tax képp ku ma wax aajo danaa ci sonn sama kem kattan ba suñ borom defal la résultat. Képp ku fi ñëw nag sa aajo dana faju, waaye ku aajoom narta faju man du ma seet si man sëñ Bay Sarr. Loolu xam naa ko ndax li fi ne yëfi mag la. Ñi nga xam ne dañuy tux wala ñuy naan, suñ borom dafa def kattanam ak ndimbalam ñu am ci xaas. Ñi nga xam ne tey dem nañ ba dañuy tux, dañuy naan bëgg koo ba mënuñu koo ba, ak ñi nga xam suñ borom dafa dogal caabi woon leen ginnaaw ndox mi buñ leen ko joxee fañ nekk suñ ko boolee ak lekk dañuy génn moom ci kattanu Yàlla. Loolu moom sant nañ ci suñ borom bu baax a baax. La ca des nag ku ci jëflanteeg ñun ñu wax la ko. Ñun moom dañuy wax ne dañuy dimbali jaam ñi ci lenn li, waaye li ci des moom Yàlla da koo dëxëñ ci nun. Ku ñuy jaxasoo lu muy yàgg-yàgg ñu gën laa dimbali. Loolu daal la ñuy wax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu la ñuy.
Acco, dégg ngeen tàggatoo bu am solo bi sëñ Mbaye Sarr tàggatoo, mu nekk mbir moo xamante ni tàggatoo njariñ la, tàggatoo à suivre la, ndax lim dañ ci xam-xam war ko waxtaanee. Yaakaar naa suñ jeneen jotaay danañ ci andi ay leeral yoo xamante ni képp kuy Sénégalais da nga ci bég. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.